Naa ci ak yow, waaw. Commencé jox bopp man sama bopp, man sama genre gi ma ne di xool ma faa leen ba bëgg a dee nii. Vraiment opposant yi daal ñoo am fit nag. Ñu jég saar daal di xof.
Non, xof xam nga kum neex.
Man personnellement ma xoolee ñu xof ba ma am defe ñu waaf sëgg.
Xam nga lan ñoo Xam nga lan mooy xof?
Waaw.
Xof mooy nga fekk Xam nga lan mooy xof?
Macky Sall dafa mel napp gi jàll na de. Ah.
Xof mooy nga fekk un opposant ñoo xam ne bu yoree ba yor neuf garde du corps la yor, nga yóbbu toute une armée buntu këram, nan kar leen ko bu mu génn, kar leen ko bu mu julli ji. Loolay xof. Fii ki ragal ak ki ñu ragal xam nañ ko. Xof mooy ay nit war a jàkkaarloo kase wax, yor micro, mu leer la micro bi day wax, adduna bi yëpp di dégg, nga ni fexe leen ba bu ñu dajaloo di wax, fexe leen bu ñu dajaloo mbooloo mu bëri boobu du ma arrange, parce que image boobu noonu défaite la. Interdire leen manifestation yi, loolu mooy ragal. Macky Sall su bàyyi woon manifestation am, benn boy du dee. Ngaa yi dañuy yor micro bi, kii wax 5 minutes, kii wax 5 minutes, kii wax 5 minutes, ñu ñibbi seen kër.
Xam nga tey jii nit dof.
Léegi léegi gis nga interdire boobu mu interdire manifestation bi, ah, moo waral ñetti booy dee.
Nit de xaaral nag,
Te pourtant xam nga lan la interdire Macky Sall? Ay nit dajaloo wax seen naqar, loolu rek la, loolu kese la interdire. Loolu moo waral ñetti booy yi dee. Su bàyyi woon comme ni booy yi def, dañuy wax ba àggal pare, dajale poubelle yeeg yëpp, ku ne ñibbi comme si de rien n'était.
Xam nga Manifestation bi dañ ko ne woo
Kon ki ragal ci dëkk bi xam nañ ko. Kii wooyu policiers yi, yokku lacrymogène yi, wax ne Ousmane Sonko bu mu génn këram, bu mu julli ji. Te loolu hors la loi la.
Dama ni.
Parce que amul benn loi buy permettre ngeen ñëw siège buntu kër ab opposant ne ko doo génn sa kër.
Waaw, d'accord, léegi à supposer que ni man léegi nangu naa ci li nga wax noonu, mais ci loolu.
Dafa ragal.
Waaw, d'accord, mais léegi kon ci yow bu fekkee ni àndoo ci terme bi ma employé que ni waa Yewwi dañoo waaf, dañoo dem ba ci biir xof reculer, Dellu ginnaaw, kon ñoom action bi ñu teg nii, wax yi ñu wax nii yëpp, noo ko mën a tuddee kon yow?
Non. Mais déggoo li ma la dama ne la Yewwi atteindre na objectif am.
Noo ko mën Man ban objectif laa atteindre?
Amul sénégalais bu yeewuwul fii Sénégal bu yëkka ni Macky Sall est un dictateur.
Bés bu demee assemblée am fa majorité, loolu mooy atteindre ay ay objectif am.
Wuy ma rek. Wuy ma. Wuy ma, amul sénégalais bu yeewu bu yëgul ne Macky Sall dictateur la.
Mais tant que yeggagul foofu moom mën naa ne ay objectif atteindre ko.
Amul sénégalais bu yeewu bu yëkka ni Macky Sall mu ngi rey ay xale yu ndaw pour une histoire de manifestation. Amul sénégalais bu yëgul ko ne conseil constitutionnel mu ngi lëbëj carte gi nu mu ko neexee ak nu ko Macky Sall bëggee. Amul benn sénégalais bu yëgul njuuj njaaj gi am te demaguñu fenn. Mais loolu rek c'est dama la loolu rek, dama la loolu rek.
Xale yi faatu xale yi, xam nga sànq ba tey nag yaa ngi naan xale yi faatu, xale yi faatu ci manifestation bi, Jël tort bi yëpp daal di koy jox ki nga xamante ni moom moo di njiital président Macky Sall, mais loolu ban responsabilité la ci état am?
Ban responsabilité?
Ban responsabilité la ci Yewwi Askan Wi am également?
Ñoom ñoo leen rey, ñoom ñoo leen tiré ñu dee. Ban ñooñ, ban responsabilité Non, kooku parce que dafa am droit woote.
Yewwi bi nga xam ñoo woote nag amu ci responsabilité? Yow ni Waaw, ni doon nag gis nga nag bu toffee na di wax loo saf nag.
Dañoo am droit woote.
Ki nga xamante ni moo woote.
Non, déglu ma, gis nga.
Yow sa show of Xaara show xaara nag Show of the year bi nga xam moom ngay woote tey jii bu amee mais xaara xaara Laisse-moi finir ma phrase quand même.
Gis nga, non, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Wuy ma, lu ne déglu ma rek, baal ma, baal ma. baal ma, baal ma, s'il te plaît, s'il te plaît. Lu ne mën nañ ko fowee. Non, baal ma, dafa am loo xam ne du ma la bàyyi. Lu ne mën nañ ko fowee quand il s'agit de ay bakkan yu rot.
Ci naka?
Foofu noonu xam sa émission daa am lu koy neexal, ñuy ruuxante yooyu, d'accord, amul problème. Mais am na fu ñu toll nag, mënuñoo foo ci loolu. Yaay yu nit yoo xam ne ba léegi jotaguñu seen koor yi doom.
Fii kenn fawu fi.
Non, sérieusement, sérieusement, xam nga la moo am.
Nous sommes très sérieux, voilà.
Y a eu des morts d'hommes, ay xale yu ndaw yu ñu rey. Là dañuy jël neexal émission bi yëpp ñu teg ko ne de côté. Ñu wax en tant que ay nit yoo xam ne ñii suñuy frère lañu, ñii suñuy doom lañu, ñii suñuy jarbaat lañu. Il ne méritait pas de prendre des balles réelles.
D'accord nañu.
Manifester bi ñu doon laaj, néewuñu woon dañuy nangu palais bi, néewuñu woon dañuy def na, xam la lañ doon wax. Dañoo bëgg a manifester suñu droit, d'accord ci nangam ak sangam. Foofu y avait pas lieu de tirer même des lacrymogènes, waxuma la ak des balles réelles.
D'accord nañu, man ak yow.
Léegi fi nga foofu noonu, ah.
Waa xaara.
Gis nga foofu noonu, Nit nag xam nga mooy suñu dañ naan kii moo def.
Déedéet, xaara, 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 man ak yow li ñuy wax nii sànq ba tey, man ak yow li ñuy wax nii sànq ba tey yëpp. Ah.
Mais foog ñu laaxaale ci kii parce que comme non, gis nga booy àtte,
C'est-à-dire xaara, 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 gis nga nag, xaara.
Da ngay xool ki def nga ni ko yow yaa def.
Yëf yi nekkul ni ay dañ ciy laaxaale.
Loolu moo ñu dal ci Loolu moo ñu dal ci 14 morts yi. Toujours les gens ont du mal.
Waaw, d'accord. D'accord, mais ba tey yëf yi nekkul ci dañuy laaxaale ou pas. Xam nga tey jii dama la jox benn exemple bu simple. Tey jii yow sa show bi ngay organiser chaque année fële ci stade Demba Diop, tey jii bu fekkee yow yaa woote, la ca munti am, am nga ci part de responsabilité parce que c'est événement la.
Non, non, Non.
Ah, lu tax?
Non.
Lu tax?
Déedéet, bokkul, parce que damaa woote, sama am droit woote, te li ma woote du xeex, du xuloo, du defal ndànk rek.
Waaw, xam nga woote waxee xuloo.
Il faut que Non, vraiment, non, exemple boobu nga joxe.
Yow la preuve, sa show bi man yàgg naa fa ñëw, te boo fa ñëwee sax da ngay gis ni kaaraange ga day mat sëkk, parce que déjà yow mi nga xam ne yaa woote, yaa ngi bëgg a assurer sécurité nit ñi.
Waaw, wuy ma. Waaw, exemple boobu nga joxe. Waaw, wuy ma. Waaw, wuy ma, léegi bu ma jox la exemple.
Mais kon ci loolu Ousmane Sonko tey gi su wootee ak waa am ay nit yoo xamante ni faatu nañ, man pour man les responsables sont partagés.
Depuis ma koy woote. Waaw, léegi wuy ma, depuis ma koy woote. Non, c'est pas partagé. Léegi exemple bi nga joxe laa lay yeeyee. Depuis ma koy woote, nit ñi di jóge fépp ci Sénégal, ay xale yu ndaw ak deret yu tàng yu nekk ci ñoom. Depuis ma koy woote, depuis ñu ngi may bàyyi ma woote ko ci ni ma ko war a wootee, lépp di am ci sago, lépp di am ci njëkk ak teraanga. Est-ce que mos nga faa dégg benn kaas bu toj? Xam nga amul.
Donc bu fekkoon am na ñenn ñoo xamante si dañu seen concert bu du am, bu boobaa kaas mën na faa toj.
Man de dem naa fa ñibbi si jàmm ak salaam. Waaw, man de fekkee naa ko te ñibbi naa si jàmm ak salaam.
Dama ni bu fekkoon am na nag ñenn ñu ne ñu concert bi du am, wala concert bi minuit dañu ne, bu fekkoon am na ñenn ñu indi safaan, bu boobaa kaas mën na faa toj. Li ma lay wax mooy bu nit ñi dañuy woote manifestation parce que dañu leen a tooñ, ñu jàpp ne dañu leen a tooñ, ci réewu démocratie lañ nekk, même suñu juumee, mais ñoom dañoo jàpp ne dañu leen a tooñ, dañ leen war a bàyyi ñu manifester. Léegi su fekkee que ne yow d'accord ñu manifester, mais su la neexee mën nga indi sax benn genre répression bu limité, bu ndaw, bu encadré, dans le seul but de wane que ni en tout cas place de l'Obélisque manifestation du fa am. Mais à quoi tuer des gens?
Mais manifestation bi passé nag.
À quoi tuer des gens?
Mais
Pourquoi tuer des gens? Pourquoi tuer des gamins à balles réelles?
mais manifestation bi passé ba ci ki nga xamante ni moom moo gaañu sa Ziguinchor, li nga xamante ni moom la autopsie bi attesté mooy que ni du balle réelle moo ko rey.
Ah non, non, non.
Benn ki nga xamante ni également tamit.
Nañ nangu contre expertise bi ba pare ñu non, il faut pas déconner.
D'accord, ki nga xamante ni, d'accord.
14 14 moo di force occulte yi lañ doon wax ni ñoo leen rey.
D'accord, mais ki nga xamante ni tamit ba tey ba tey tamit moom moo gaañu fii.
Ak rebelles yi doon jënd si xar.
Waa, xaaral rek, xaaral rek. Ki nga xamante ni ba tey ki nga xamante ni tamit ba tey tamit moom moo gaañu fii de ci Dakar également, dañ ni boutique bi nga xam ne da doon jaay matelas fële Colobane également moom moo kii te ba tey keroog maa ngi gis.
Sénégal dafa neex, je te jure. Ñoom ñoo paniqué, tiré, ñu taal ko. Am na keneen ku dee, ñuy joxe yeneen lii naan noonu da doon jéem a xawma lan ak lan.
D'accord, mais ba tey keroog maa ngi seetaan ci émission Faram Facce bu Pape Ngagne Ndiaye fële ci TFM sax, bi mu invité monsieur le ministre, fàtte naa turam saxati, mu ngi xamle ni kooru xale boobu gaañu ba tey kenn réclamé wu ko. Xam nga kon déjà loolu day nekk beneen problème. Voilà, pour revenir sur les faits, wax ni faudrait pas également dire des fois tamit day baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk mbir mi, wala ñi nga xam ñoo gérer enquête bi, wala ñi nga xam ñoom ñoo ci gën a am xam-xam, bu ñu génnalee ay xibaar ni jëfi ñi la demee, ñu mun koo tamit gëm, parce que suñu réew mi ba tey tamit am na yoon et que ñi ngi nekk def seen liggéey.
Waaw.
Vrai ou faux?
Bah écoute, on peut pas le dire complètement parce que c'est pas le cas.
Voilà.
Yoon amu fi. C'est-à-dire que ni soxlawul ñuy naxante. Moi je suis pas là pour plaire ni pour déplaire nag, mais li ma gëm laa lay wax, dëkk bi yoon amu fi. Bu fi yoon amoon, Bougazelli du nekk këram nii toog instant bi may wax ak yow. Cheikh Omar Diagne mi ngi ñu tëj ci kaso bi. Diffamation, d'habitude lan lay jox benn amende wala ñuy jox la un mois sursis. Lu muy wut ci kaso bi? Parce que kële moo ne ko naa la def jigéen.
D'accord.
Mu ne ko ngóor si waar. Waa ji dem plainte ko.
D'accord.
Xam nga lu tax ñu tëj Cheikh Omar Diagne?
D'accord.
Ñun ñëpp xam nañ ko. Léegi bu ñu bëggee toog confortablement di def nii di def nii, mais ça ne sert à rien du tout.
Non, Cheikh Omar Diagne moo tax ñu tëj ko.
Dëkk bi amul yoon.
Loolu diggante ma la ak Djibril War, ñoom ñaar diggante nit ak moromam la kii plainte ko.
Yow sa ultime conviction gëm nga lool?
Ah, mais du loolu.
Dama lay laaj sa ultime conviction ci diffamation.
Non, man li ma gëm ak
Xam nga li ma lay wax rek, xool, jàng nga, yàlla may na la xam-xam.
man je me base sur les faits.
Seetal yàlla ci wax ji.
Man je me base sur les faits. Je me base sur les faits.
Seetal yàlla ci wax ji. Yow diffamation mës ngaa gis diffamation lu mel noonu?
Moom toog na ci plateau moom et puis sax question bi ngay tourné ci ma sax loolu laa doon nangu, parce que fii man maa lay laaj, yow yaay tontu, dégg nga?
Ah mais non, je te pose.
Question bi nga bëgg di ko retourné ci man, mais yaay journaliste, loolu man duma ko nangu.
Ouais, mais non.
Concert bi waa, d'accord, ci loolu ginnaaw ba waa Yewwi defee seen conférence de presse.
Dëkk bi amul yoon, loolu rek laa la wax, amul yoon, amul yoon. Sénégal yëpp nangu nañ ko. Waaw, Mamour Diallo lu muy def si biti?
Waa, d'accord, ginnaaw ba waa Yewwi de
La moo tax procureur bi ne du woo Ousmane Sonko depuis mu porté plainte? Mu ne ko non, du yow yaa war a plainte. Nañ dem xool fay, il s'agit de 94 milliards.
ginnaaw ba waa Yewwi defee ba tey seen conférence de presse bi jeexal, Sonko ba mu annoncé que dinañ dem ci élection yi ak yooyu noonu yëpp, daal di woote waat deuxième phase du concert de casserole bi. Ñu gis ne nag concert de casserole boobee ñu woote waat, xam naa xale doon son ci wuy ji bi, wuy si wu ñu pratiquement dëkk bi déggoo benn coow. Man mii ba wax yow sax déggoo benn coow, xale yi génn ñu wuy ñu. Loolee est-ce que Sonko war a tirer leçon ji am ci jàngal bu ci def que ni nit ñi dañoo sonn ci peut-être ci wuy ji bi muy faral di woote lu bëri, génn leen manifester, génn leen tëggi bool ak yu ni mel, nit dof.
Xam nga tàmm nañ yu ni mel yoo xam ne mbir day xew, la presse alimentaire, la presse corrompue. Bu ngeen ci bokkul rek nag soxlawul ngeen di daanu rab. Bu ngeen ci bokkee bokk ngeen ci, su ngeen ci bokkul bokk leen ci. Man je parle de la presse corrompue.
Buñ bokkuñu ci, waaye damay jël défense ñi nga xamante ni ñoom ñooy samay mbokk journaliste.
Gis nga li gën a bon nag, xam nga li mu gën a bon mooy journaliste yi foo toogee wax benn affaire dañ naan je défends mon corps.
Waaw.
Non, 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 gis nga nit même boo dee défendre pas dans l'hypocrisie, bu défendre dans la vérité.
Ah, duñ ko défendre. Ah.
Yàgg nañu ñun fii Sénégal ñu xëy manifestation, plus de 100 000 personnes ñëw, ñu xëy benn presse bëgg ñoo gëm noonu 2000 personnes moo ñëw. Yàgg nañ ko fekkee. Mais ku gis seen une yi, man dem dama publier benn vidéo boo xamante si ni je vois les images bu nit yi di tëgg fépp ci Sénégal ay casserole, image boo xamante si ni c'est tellement paradoxal et opposé ak li ñu suñu la une di bindal. Kii ñu parle, les Sénégalais vaquent à leur occupation, les Sénégalais bu Ousmane Sonko, alors que Touba génn nañ dem Mbacké, Kédougou mi ngi doon tëgg, Ziguinchor mi ngi doon tëgg, Dakar fépp a ngi doon tëgg pendant 30 minutes nag. Image yaa ngi ci internet bi, médias yi bëgg ñoo gëm loolu le contraire, parce que les médias yàgg nañ ci loolu. Te nag c'est ça qui est triste. Bu ñu demee bi nga xamante ni média bi waroon taxawee njaaxaanaay nekkal fi Sénégalais yépp, mooy xëy ñu ne leen acharné wul leen ci lépp lu Ousmane Sonko def, bind leen safaan ba, wala lépp luy tax Sénégalais yi xeeb ko, wala lépp luy tax ndamam li bañ a feeñ, yéen de leen ko def à la une de vos journaux. Mais loolu gàcce la.